Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te bañ ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Wasalliyanna dahra yaa waliyu ala rasulin jadduhu xusayu. Sëriñ bi ne Yàlla ma wasalliyanna, maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal addahra diirug jamono, yaa waliyu, yow Yàlla muy aji méngoo mbiri jullit ñépp, ala rasulin ci kaw yonent bi nga xam ne jadduhu bokk na ca maamam ya xusayu, ku ñëw xusay. Mu ne yow sunu borom subhaanahu wa taala, maa ngi lay ñaan nga julli diirug jamono, yow mi aji méngoo mbiri jullit ñépp, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bokk na ci maamam muy xusayu, xusayu Ibnu kilaab, kilaab moo ko jur, te moom la ñuy jàll si nii incha allahu. Moo taxoon mu ne yow sunu borom subhaanahu wa taala, maa ngi lay ñaan nga julli diirug jamono, yow mi aji méngoo mbiri jullit ñi, ci yonent bi nga xam ne bokk na ca maamam ya xusayu. Sayyidina, kooku mooy sunu sange Muhammadin, turam mooy Muhammad. Wasallimi, maa ngi lay ñaan nga dolli ko lu bil ali ànd koog ñooñam ña, wa sax bi ak saxaabaam yépp. Wa kasirta, Yàlla na nga dollee baril niami samay xéewal man sëñ Tuuba. Mu ne gannaaw boo jullee ci yonent bi salaa salaam mi nga xam ne bokk na ci ay maamam xusayu, kooku nga xam ne mooy sunu sang bi turam di Muhammad, maa ngi lay ñaan nga dolli ko wóolu ca moom, waaye ànd koog waa këram ñëpp ak i ay saxaabaam yëpp, waaye samay xéewal yëpp yow sunu borom na nga ko bëril, lépp lu ma am ci xéewal Yàlla na nga ko bëril, waaye bu bëree Yàlla na nga ko barkeel. Wasal leen, Yàlla na nga julli ala la ci yonent bi nga xam ne sanna yoonal na asawaam njub. Sayyidina, kooku mooy sunu sange Muhammadin, turam mooy Muhammad. Naj li kilaab mooy doomi kilaab. Wasaliman, maa ngi ñaan nga sëlmal alay ci kawam bil ali ànd koog ñoñña, maha sihaabi ànd koog mboolem ay saxaabaam. Waxabalta, Yàlla na nga nangu tawaalif yi sama tawaalif bii maxan mboolem seen. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli ci yonente bi nga xam ne mooy ki fi yoonal ak njub, yoonu siraatal mustaqim, moo ko xàll bam leer nàññi, mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad. Muhammad moomee ba tey doomi kilaab la, kilaab maamam laay waxoon naa la arab yi noonu lañ daan def, jël sët dàkkantalee ko ne mooy doomi maam ja. Loolu arab yaaram yi baaxu nañ ci ko def. Moo tax mooy naj li kilaab, menn Muhammad kilaab moo ko jur, waaye ci kilaab la soqe ko, kilaab ci la soqe ko, waaye Muhammad moom ki ko jur dëgg-dëgg leer gi ci ko mujj waaye Abdullahi, waaye nag kilaab moom maam la ci maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax may jullit ci yonent bi nga xam ne mooy ki yoonal njub bañ man cay jaar, mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad, mooy doomi kilaab bi. Waxoon naa leen naj lu arab du ko wax lu du doom ju baax. Na nga sëlmal ci moom ak waa këram ñi ak saabaam yëpp, te Yàlla nag ma nangul sama tawaalif bi yëpp xaraf par xaraf, te dana ko wax ci mujjanteelu xasida gi waqbal tawaalif yi maha, Yàlla nag ma nangul sama tawaalif bi yëpp yëpp yëpp. Wasileen, Yàlla na nga julli yaa rabbi sama borom alfa mara junne yoon ala ibni Abdillahi ci kaw yonent bi nga xam ne mooy doomi Abdullahi ji, waaye naj li Murra mooy doomi Murra ji. Boo ne kilaab, kilaab Ibnu Murra lañ koy wax, Murra ci la bay ko kilaab moomu. Mu ne Yàlla maa ngi la ñaan ko julli yow sunu borom junne yoon ci yonent bi nga xam ne mooy doomi Abdullahi ji, waaye mooy doomi Murra. Murra ba tey ci maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye gis nga bi mu ñëwee dane mooy doomi Murra, mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy doomi Murra, te fekk Murra mii maam la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye yaaram ñoo baaxu di def noonu. Moo tax mu ne jullil junne yoon yow sama borom ci kaw yonent bi nga xam ne mooy doomi Abdullahi ji, waaye naj li Murra mooy doomi Murra. Sayidina, kooku mooy sunu sang Muhammadin, trop mooy Muhammad. Wa sallimi, na nga dolli wóolu ci moom bi ali ànd koog ñoñom ña, wa sax bi ak saabaam yëpp, tawa karimi, Yàlla na nga ko dollee teral moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kooku ma la wax nga julli ci moom mooy sunu sang bi turam di Muhammad, na nga sëlmal ci moom ak waa këram ak saabaam yëpp, te Yàlla na nga koy dolli teral moom Muhammad moome. Wasali, Yàlla na nga dolli julli afdala salaatin gën ci julli yëpp rabbi yow sama borom ala ibni Abdillahi ci kaw yonent bi nga xam ne mooy doomi Abdullahi ji, naj li kax bi mooy doomi kax bi. Murra kan moo ko jur? Mooy kax bu Murratu Ibnu kax bu. Kon ba tey ci maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Mu ne Yàlla na nga julli ngën ci julli yow sama borom ci kaw yonent bi nga xam ne mooy doomi Abdullahi ji, Waaye mooy doomi Kaxbu gi, Kaxbu maamam la. Sayidina kooku mooy sunu sang bi Muhammadin turo mooy Muhammad wasalimi na nga dolli wóolu ca moom. Bi ali ànd koog ñooñam ña wasan bi ak saabaam yëpp te waxan si bi Yàlla na ko doole màggal. Mu ne kooku ma la wax nga julli ci moom, nga xam ne mooy doomi Kaxab ji, mooy doomi Kaxbu ji, di doomi Abdullahi ji, mooy sunu sang bi turo mooy Muhammad, na nga dolli wóolu ci moom ak waa këram ñëpp ak saabaam yëpp, te Yàlla na nga koy dollee màggal ci jamono yëpp. Wacc xal ne Yàlla nag ma def al yow ma tey bi ci darajaam ka sax bi ma mel ni ki ay saxaabam takaruman ci sa tiraanga. Wacc sub Yàlla na nga ñodde xal bi sama xol yow Yàlla ilee ko jëmee ko ci yow. Mu ne Yàlla nag ma def tey jii na saxaaba yi dend noonu yonente bi salaay salaam ma mel noonu. Te nee na ma daxtu rasulullahi xataaka anani mahal Ali wal asab bil xal bi wal jismi. Nee na tagg naa yonente bi salaay salaam ba mel ni waa këram ci xol ak roo ak i jëmm lépp. Boo tax ma ne nag ma def tey jii ci daraja yonente bi ma mel ni ki saxaabaam ya, waaye Yàlla boo koy def na nga ko def ci sa mbaax, ci sa tiraanga rek ci ngay xool. Waaye yow suñu borom Yàlla na nga ñoddi sama xol xëcc ko jëmee ko ci yow, lépp ma jox la ko yow borom bi subhanahu wa taala. Wasali Yàlla na nga julli bi taslimi gu ànd koog sëlmal yaa xali yow Yàlla muy aji kawe ji ala nabiin ci yonent bii nga xam ne yaa ko déy ba noppi yónni ko jëdduhoo bokk na ca maam lu ayyu, ku ñuy wax lu ayyu maam la ci yonent bi, Kahab Ibnu lu ayyu. Ba tey kax bu moop nga xam ne moom lañ romboon, ki ko jur mooy lu ayyu, ci maam yi la bokk ba tey, ci leer gi foofu la jaar ci lu ayyu. Mu ne maa ngi la ñaan gu julli gu ànd koog sëlmal yow mi aji kawe ci yonent bi nga xam ne bokk na ca maam yi ku ñuy wax lu ayyu, waaye sayidina mooy sunu sang bi Muhammadu turo mooy Muhammad wasalimi na nga ko dolli wóolu bi Ali ànd koog waa këram ñëw sax bi ak saabaam yëpp wa këram te Yàlla na nga ko dolli teral. Mu ne kooku mooy wax mooy sunu sang bi turo mooy Muhammad, yow Yàlla maa ngi ñaan nga dolli ko wóolu ànd koog waa këram ñekk ak saxaabaam yëpp te nga dolli ko teral. Wahab Yàlla na nga may yow Yàlla li ñeel ma bi jaahi ci darja yonent bopp maa artaji lépp lu may yaakaar min ko ci yow. Waxajil Yàlla na nga gaawee faraxi sama mbégte wa faraji ak sama tegeeku njàqare, sama wuññeeku njàqare muy sama tegeeku tiis. Mu ne Yàlla maa ngi ñaan nga may ma ci darja yonent bopp lépp lu may yaakaar ci yow rek jox ma ko ca sansa, te Yàlla na nga gaawee samay mbégte, lu lay ñaan yépp na ma ko jox ca sansa ma am ko, waaye lépp loo xam ne xeeti njàq la ci man Yàlla na ko wuññi teg ko ci man. Sali Yàlla na nga julli salaatan julli bi salaamin gu ànd koog salmal daa i bay ni, waaye woy wee taxoon, woy wee tax mu ne daa i bi, waaye daa i bay ni mooy ñaar yoo xam ne dañu wuutu wante, mooy la alquran bi wax ne wa saxara samsu wal qamara daa i bay ni, Yàlla mooy ki tàggat jant bi ak weer, ñi ñaar yoo xam ne dañuy wuutu wante. Léeg-léeg weer wi bu génnee dem ba côté fajar gi mu daal di nëbbutu, su ko defee jant bi génn, loolu mooy daa i bay ni. Mu ne salaatu salaam gi nag bu salaatu gi noppee rek ñëw ci kaw yonent bi, salaam gi na ci tegu. Moo tax mu ne solo Yàlla na nga julli salaatan julli bi salaamin gu ànd ko sëlmal daa ibi goo xam ne aji wuutu wante la ñuy doon ala wasilati ci kaw yonent bi nga xam ne mooy suma wasila, salili xaalib mooy doomi xaalib ji. Ba tey xaalib ci ay maam la, lu ayyu Ibnu xaalib, gis nga ba tey noonu la ko toppalante tabarka la. Moo taxoon mu ne maa ngi la ñaan gu julli julli gu ànd ko sëlmal goo xam ne day wuutu wante salaatu wasalaam gi benn du ci dem bàyyi sa morom, na nga ko sotta ci kaw yonent bi nga xam ne mooy suma wasila, mooy doomi xaalib ji, salili xaalib. Mu ne sayidna kooku mooy sunu sang Muhammad trop mooy Muhammad wala Ali salaat ku ñëw ba ci waa këram ñu wa sax bi ak saabaam yëpp. Warul te Yàlla na nga tàggatal lii ñeel ma aqtaali noon bi nga xam ne daf maa bañ. Watub te Yàlla na nga nangu tuub Ali ci man al yow ma tey, waccal Yàlla na nga def yow mi sama tey ji yow ma tahaarati muy bisuk sama laab. Wa asxet te Yàlla na nga texeel xaw mi sama nit. Mu ne kooku mooy sunu sang bi trop mooy Muhammad, kooku ma wax nga julli ci moom salaatu gu ne ñëw ba ci waa këram ñëpp ak saabaam yëpp. Yàlla nag ma tàggatal sama noon bi nga xam ne daf maa bañ bar bu moo mën a lor, waaye tuub gi ma lay tuubal jamono ju nekk Yàlla nag ma ko nangul tey jii. Waaye sama tey jii na doon bis boo xam ne bis bu laab lay nekk ci man, waaye mboolem samay nit ñi aju ci man ñëpp na nga leen texal. Te loolu yëpp mi ngi junj tukki bi rek la ma waxoon ij'al rujuu'i ila qawmi sahadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Sëñ Tuubaa njëriñu ñëpp la, Yàlla na ko Yàlla fayal. Mu ne kon sëli julli salaatan julli ba tey bi salaamin gu ànd ko sëlmal tajri goo xam ne dana daw ala wasilati ci kaw yonent bi nga xam ne mooy suma wasila, salili fixri mooy doomi fixru gi, sayidina mooy sunu sang bi, safi xeena tey ajiramu sunu Muhammadin turo mooy Muhammad, wa ali salaat gu ne ñëw ba ci waa këram yëpp wa sax bi ak saabaam yëpp. Wa xalili te Yàlla na nga saxal xibaadati sama jaamu gi ma lay jaamu bi xidmati ànd koog liggéey gi ma koy liggéeyal moom yonent bi lil mawti ba kerek may faatu. Wajut te Yàlla na nga tabe lii ñel ma bi darki ci ma dabaatal kulli fawti lépp loo xam ne daf maa rawoon. Ni Yàlla maa ngi lay ñaan ko julli julli gu ànd ko sëlmal goo xam ne day daw ba faw, day daw rek, bu doon ab oto nga ne day daw rek amul taxaw, waaye na nga ko sotti ci ko yonent bi nga xam ne mooy sama wasila.
Mooy doomi Fixri gi. Ba tey Fixri ci ay maam la bokk. Am na ñu ne sax moo tax ñuy wax giiru Banu Qurayshin, waaye Fixru ci ay maam la bokk moom yonent bi salaay salaam. Mooy sunu sang bi di ku nuy ràmmu, turam mooy Muhammad. Salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ñëpp ak saxaabaam yëpp. Yàlla na nga saxal jaamu gi ma lay jaamu ak liggéey gi ma koy liggéeyal moom yonent bi ba keroog may faatu, ndax loolu rek moom fi tax a ñëw. Waaye lépp lu ma rawoon la ko dalee ci aadama ba keroog ngay wal buftu ba, gannaaw ba nga xamee ne judd naa, la ma rawoon ci aw yiw xeeti tiyaaba yëpp, Yàlla na ma ko may ma dabaatal lépp ci liggéey bi ak jaamu gépp. Sëñ Tuubaa bu doon adduna dang ne ba Yàlla wàccee ñëpp la ko dalee ci aadama kam njëkk a wàcc ba keroog mi wal buftu ba, lu fu waaye jaamu Yàlla Ahmadu ak moom wala yu jut bi darki kulli fawti. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na radaliyallahu la si xat faata minal xuyóor wa misaali faata. Yàlla delloo sul na ma yiw yëpp jox ma ko man Ahmadu, daat ne wa misaali faata, lu ma misaal faat na, kenn mënatul maa misaal. Mu ne wafrux, Yàlla na nga teqalee bii ci darja yonent bi bay nii sama diggante wa bay na man ak diggante képp koo xam ne yuhiin dana ma doxodal. Wañ max, Yàlla na nga dajale mooy boole bi ci darja yonent bi bay nii sama diggante wa bay na man ak diggante koo xam ne yuheen dana ma dimbale. Ba tey mooy la waxoon ca madul foofu rek, kii doxodal Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne dangaa wax ne ci Sëñ Tuubaa nga bokk, ci yoon yi nga bokk, te doo jaamu Yàlla, doo topp digle ya, doo bàyyi tere ya, te lu yàqu ci yoonu ñu ne yow la. Kooku mooy kii doxodal Sëñ Tuubaa. Kii dimbali Sëñ Tuubaa mooy ki nekk li Sëñ Tuubaa la bëgg, te mooy la yonent bi bëgg, la mooy sunu borom subhaanahu wa taala moom la bëgg itam. Kon nag Yàlla teqalal sama diggante ak diggante képp ku may doxadal ni ñuy teqale ko fii ci àdduna, ëllëg yomal xiyaam bi Sëñ Tuubaa ne jotewu ma ak ñoom dara, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon rajaa u jannatin bi la taxaati, gis nga Sëñ Tuubaa ne na yaakaar joo xam ne àndut ak jaamu Yàlla goo xam ne tegoo ko fenn, Sëñ Tuubaa ne na ama googu aljana. Waaw, aljana joo xam ne amut benn coono. Sëñ Tuubaa ne na kuy wuti aljana moom maam bul jaar ci man, te nga ne doo daj benn coono. Waaw, rajaa u jannatin bi la taxaati bi sunnatil maahi xururin yaati. Waaw, nga yaakaar aljana te doo jaamu Yàlla, Sëñ Tuubaa neen ci kaw waru rek ci ngay dëkk. Kon teel na ko wax. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax. Mu ne sali, Yàlla nga julli wasalim tey salmal sarmadan bu faw yaa Malik, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji moom sama ala wasila di ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sama wasila, salili Malik mooy doomi Malik ji. Ba tey ci maam yonente bi salaay salaam la. Mu ne Yàlla maa ngi la ñaan nga julli, julli gaandu ko salmal ci luy sax ba faw yow mi nga xam ne yaay ki moom ci yonent, ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sama wasila waaye mooy doomi Malik. Saydina kooku mooy sunu sang bi, xurwatina mooy sunu royteef, Muhammadin trop mooy Muhammad, wa ali salaat gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp, wa sama bi ak saabaam yëpp, wa majidi te Yàlla na nga ko doolee teddal. Mu ne Yàlla maa ngi ñaan nga julli ci luy sax ba faw tey salmal yow mi nga xam ne yaay ki ma moom ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy doomi Malik ji, ci ay maam la bokk. Ba tey maam la Malik, mooy sunu sang bi di sunu royteef, turam mooy Muhammad, moom rek la ñuy roy. Salaat gi nu ñëw ba ci waa këram ak saabaam bi te Yàlla na nga ko doolee tedd nga moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wajut Yàlla na nga tabelee ñel ma bi tarkil iltifaati ci ma bàyyi gestu li maa yoxooxo ni jëm ci yoo xam ne daf may gàllankoor ilaa wafaati ba kerek samay faatu. Yàlla may ma ma bàyyi gestu yi nga xam ne dafa nekk ci àdduna te di gàllankoor nit ki, di dox digganteem ak boromam ba du mën a jaamu Yàlla. Oto yeeg kër yu rafet yeeg saytaaneeg bànneexu bakkan ak ay mbokkam lépp, loolu mooy yoxooxo ni buum yi nga xam ne dañuy dox diggante nit ki borom ba du tax du mën a jaamu borom subhaanahu wa taala. Yooyu mooy gestu. Mu ne nag ma may ma bàyyi gestu nag. Buñ na gestu jublu dox ba yàgg gestu rek, déedéet, mooy gestu lu nekk ci loxo jaamu di rek te bàyyi Yàlla, te Yàlla moo yor lépp, te nekk ci loxo nit ñi sax Yàlla leen ko jox. Laa tamuduna haynaka ilaa ma mattana bi aswaajan minhum saxratal xayaati dunya li naftinahum fihi wa risqu rabbika xayrun wa abqa. Yàlla wax na yonent bi ne ko bul jël sa bët yi rek tàllal ko li nga xam ne jox nañ ko ay nit, na nga xam ne tontóor àdduna rek day jeex tàkk. Kon nag booy tàllal, tàllal Yàlla mi nga xam ne la nekk fa moom du jeex mukk. Moo tax mu ne sali Yàlla nga julli wa salima ta nga dolli wóolu ku la dax ni bépp jamono ala wasilati ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sama wasila. Salili nadri mooy doomi nadru ji, sayidina kooku mooy sunu sang bi, habibina tey sunu soppe, Muhammadin turo mooy Muhammad, wa ali salaati ko na ñëw ba ci waa këram ñëw ko sax bi ak saabaam yëpp wala xobadi ak mboolem way jaamu ko ci Yàlla yi. Mu ne Yàlla maa ngi jaan ko julli, julli gu ànd ko salmal ci yépp jamono ci yonent bi nga xam ne mooy sama wasila, waaye mooy doomi nadri, ba tey ci maam yi la bokk, mooy sunu sang bi du sunu soppe, turo mooy Muhammad. Salaati ko na ñëw ba ci waa këram ñëw ak saabaam yëpp ak mboolem ñi nga xam ne ay jaamikati Yàlla lañ. Waxul Yàlla na nga womat si maam yi sama noos al yow ma tey li na jaati jëmee ko ci ak mucc, ak mucc bil istiqaamati ànd ko njub bilal tifaati ci lurut may gestu dara. Yàlla na nga womat samay noos xocc ko jëmee ko ci bépp jëf juy sabab ak mucc, jëf joo xam ne bu ci nekkee rek mucc, ànd ko tegee ko ci yoonu siraatul mustaqim coow ci lurut muy gestu di jaar weneen yoon wudul yoonu siraatul mustaqim. Loolu daal bëgg naa nga def ko sama noos xocc ko Jëmee ko ci ak mucc. Tey jii laa ko bëgg nag, waaye ànd ko jub kocc ci lu muy gestu jëm fenn. Sali Yàlla na nga julli ala sil adli, ci kaw yonente bi nga xam ne mooy borom màndu gi, wala amaana ak amaana gi ak kóllite gi. Wasilati mooy sama wasila, man mooy ki nga xam ne jëddu xoo bokk na ca maamam ya Kinaana ba tey Kinaana. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli ci kaw yonente bi nga xam ne mooy borom màndu ak amaana, mooy ki nga xam ne mooy borom amaana gi, moom la Yàlla jox amaana. Waaye itam mooy ki nga xam ne lu ko Yàlla jox yónni lépp matal na ko, dugalut ci benn ab fen, ndax yonente da cee bokk muy amaana. Dañoo am amaana, mooy duñ wax lu doonu dëgg mukk, duñ fen mukk, duñ carrière dara mukk. Tabaarkalla, ñoom ci yoonu siraatal mustaqim jub rek la ñuy topp. Kooku mooy al amaana. Waaw, mooy borom am, mooy borom mandu, ku mandu xoon la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye borom amaana di borom kóllite. Waaye mooy sama wasila, mooy ki nga xam ne bokk na ci maam yi Kinaana. Moo tax mu ne sëll Yàlla na nga julli yow Yàlla ala sil xadali, ci kaw yonente bi nga xam ne mooy borom manduka wala amaana ak kóllite. Wasilati mooy sama wasila, man mooy ki nga xam ne jëdduxoo maamam ja Kinaana mooy Kinaana. Sayidna kooku mooy sunu sange Muhammadin, tur mooy Muhammad. Wasalimi na nga ko dolli wóolu wa ali ak ñooñam wasan bi ak saabaam yëpp, waasi mi ta nga dolli ko màggal. Mu ne kooku may wax nag nga xam ne bokk na ci maam yo mooy Kinaana, mooy sunu sang bi, tur mooy Muhammad, na nga ko dolli wóolu moog waa këram ñëpp ak ay saabaam yëpp, te Yàlla na nga ko dollee màggal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu mu toll rek yow Yàlla na ngay dolli xewal ci moom, waaye di ko dollee teral ak i màggal. Wasxat liyal yawma bi tawbatiya min jumlati sanbi wakfini ma sayyain. Mun yow sunu borom wasaat, Yàlla na nga seede li ñeel ma al yawma tey jii bi tawbati sama tuub min jumlati san bi ci lépp luy sama bàkkaar, wax fi nii te Yàlla nag ma fegal ma sayyaxin loo xam ne xawees na may gaar ci bàkkaar. Yàlla nag ma seedeel tey jii ne daal tuub naa ci sama bépp bàkkaar na dootuma ci dellu, waaye loo xam ne dana ma gaarate ci kanam sax te doon ay bàkkaar na ma ko fegal ba bu ma dal. Sali Yàlla na nga julli ala man ci ko yonente bi nga xam ne jodduxoo bokk na ca maamam ja Xusayma, te mooy Xusayma, xayra salaat ngën ci julli ngay julli goo xam ne taxtaw yi danaa ci làqee man Sëñ Tuubaa xanima màng li ma bëgg te mooy am koom. Mun Yàlla maa ngi leen ñaan nga julli ci kaw yonente bi nga xam ne bokk na ca maam ya Xusayma ngën ci ak julli goo xam ne man Sëñ Tuubaa danaa ci laqaale la ma bëgg lépp ci xeeti koom. Ñu nit Yàlla nañ ko ci amee ci barkeb sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal te di sàkku ngërëm fu ñu toll. Wa Ali salaatu bi ñëw ba ci waa këram ñëpp, wasama bi ak saabaam yëpp, wasalimi te nga dolli kóolu. Wala tax ni Yàlla nag ma fegal darara kulli nasami, lor gu wépp mbindeef. Ak nasam mooy mbindeef yi rek. Mu ne salaatu na ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp te nga dolli wóolu ci yonente bi, waaye nag ma fegal loru képp koo xam ne mooy mbindeef. Sali Yàlla na nga julli ala wasilati ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sama wasila, Ibnu Mudrika mooy doomi Mudrika, ci maam yi la bokk. Xayri salaati ngën ci julli ngay julli xat takku fa julli goo xam ne dana ma fegal at taxluka li nga xam ne mooy alaku maa salaamin gu ànd ko sëlmal bi jëmel ali ànd ko mboolem ay ñoñam wasax bi ak saabaam yëpp. Wala tax di Yàlla na nga fajee bi ci darajaam kamaali li nga xam ne mooy sama mat. Mu ne Yàlla maa ngi leen ñaan nga julli ci ki nga xam ne mooy sama wasila di doomi Mudrika, ba tey Mudrika ci maam yi la, ngën ci julli goo xam ne man Sëñ Tuubaa dana ma fegal alaku muy alkande, dana ma ko fegal, waaye naan ko sëlmal na jàll ba ci waa këram ñëpp ak saxaabaam yëpp, te Yàlla na nga faj ci darajaam li nga xam mooy sama mat. Maanaam daal Yàlla na nga dogalee ci daraja yonent bi sama mat, ma doon ko mat sëkk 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 sëkk. Fa tabaarakallaa. Moo tax ma ne wal taqadi day tekki faj, waaye bu la neex ba tey nga tekki ko wal tax de Yàlla na nga dogalee bii ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam kamaali sama mat, ndax xadaa day tekki dogal ba tey. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu. Ba tey mu ne sali Yàlla na nga julli ala man ci yonente bi nga xam ne jëdduhoo bokk na ca maam yi Iliasu Ilias, man mooy ki nga xam ne laa yuqaasu dee su ko nattaleeg bi jëmeel xalxe mboolem mbindee fi. Wa ali salaatu ni ñëw ba ci waa këram ñëpp, osan bi ak saabaam yëpp. Waj nub nii Yàlla nag ma teetal xani laxaa walis lépp luy neen. Wa aqim nii te Yàlla nag ma saxal fii di daa ci li nga xam ne mooy li nga gërëm. Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli ci kaw yonente bi nga xam ne bokk na ca maam ya ku ñuy wax Ilias, mooy ki nga xam ne mbindeef yëpp kenn du ko nattaleeg Ilias. Ilias maamam ju tedd la. Wax nañ ne maanaam yonente bi mu yeggee ci ndigal Ilias, maanaam bu daan wër kaaba gi nii, Ilias ci boppam maam loon, bu daan wër kaaba gi dañuy dégg yonente bi, ñi am xam-xam yëpp yëpp dañ daan dégg ci biit ndigam li yonente bi di sabal ci biit ndigal Ilias ji. Xam nga loolu tedd la. Kon maam ji am na ko ci xeeti tedd gi. Bu daan aj ci kaaba gi dañuy dégg yonente bi di sabal ci biit ndigam. Boroom xam-xam yi nga xam ne am nañ kas fu yëpp daan nañ ko dégg, daan nañ ko dégg. Seydi Hadji Malick sax indi ko ci xasidaam ko tudd Nuuniya, fa tabaarakallaahu. Nee na daan na ko def, waaye nag daan na ko wa yasma'u al mawasima bil asini. Nee na daan na ko dégg mbooloo ma daan aj si ànd ak xam la muy wax yépp ci biit.
Waaw, di sabal borom subhanahu wa taala. Bi mu nekkee ci ndigg Ilias moo tax Sëñ Tuubaa tagee ko noonu. Moo tax ne jullil ci ki nga xam ne bokk na ci maam yi Ilias, mooy ki nga xam ne dee su ko nattaleeg mboolem mbindeef ñëpp moo leen féete kaw. Salaatu bi ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp. Nang ma sëril lépp luy neen te Yàlla nag ma saxal ci li nga xam ne mooy da nga koo bëgg te gërëm ko. Sa Yàlla na nga julli salaataka ak julli ala xayril basar ci kaw ngën ci mbindeef sayidina ka nga xam ne mooy sunu sange Muhammadin, turam mooy Muhammad, naj li mu dar mooy doomi mu dar ja. Yow sunu borom, maa ngi la ñaan nga julli julli ngën ci mbindeef te mu yonent bi salaa salaam, ka nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad, mooy doomi mu dar ja, ba tey mu dar ca maam yi la. Su ma saliman topp na nga dolli góolan lii ci kawam bil ali ànd ko ñoñ ña wasan bi ak saabaam ya, wala tusli Yàlla na nga yéwénalee bi ci daraja moom yonent boobu ab afaali samay jëf. Mu ne maa ngi lay ñaan gannaaw boo jullee ba noppi na nga sëlmal ca moom ànd ak waa këram ña ak saabaam yëpp. Maa ngi lay ñaan ci daraja yonent boobee na nga yéwénal mboolem samay jëf. Sal Yàlla na nga julli salaatan julli bi salaamin gu ànd ko sëlmal jaari goo xam ne aji daw la alal Ali ci kaw yonent bi nga xam ne mooy aji kawe ji, faqarin bani nisaari kay ndamal bani nisaar. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli julli gu ànd ko sëlmal goo xam ne bu fekkoon ne dag naan aw fas la day daw rek di sotte ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala bu doon ab raakool la, ab tiwo la, day daw di sotte ko ci kaw yonent bi nga xam ne mooy aji kawe ji, mooy ndamal bani nisaar. Ba tey nisaar ci maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bani nisaar ci maami yonent bi ci la bokk ba tey. Mu ne Seydina kooku mooy sunu sang bi Muhammadu turo mooy Muhammad bil Ali salaat gu na ñëw ba ci waa këram ñëpp wasan bi ak saabaam yëpp, wala tusli te Yàlla na nga yéwénalee bi ci darajaay yonent boobu ahwaali samay mbir, sama mbir yëpp nañ yéwénalee ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sali Yàlla na nga julli salaatan julli bi salaamin gu ànd ko salmal goo xam ne laa tuxat deesu ko lim mukk ala wasilati, Yàlla na ko sotti ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sama wasila, afdali mahat mooy ki gën ci banoo mahat, ba tey ci maam yi la bokk. Mu ne Yàlla maa ngi la ñaan nga julli julli gu ànd ko sëlmal goo xam ne deesu ko lim mukk, bu mu am fu mu yem, na nga ko sotti ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sama wasila, mooy ki nga xam ne giir ga ñuy wax banoo mahat te mu bokk ci ay maam yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci gën. Seydina kooku mooy sunu sang Muhammadu trop mooy Muhammad wahab, Yàlla na nga mayee lii ñeexal ma bii ci daraja moom yonent boobu istiqaamatan ma jaar jub kocc ci yoonu siraatul mustaqim, waxali te Yàlla nag ma saxalal fat lii li nga xam ne mooy sama ngëneel. Yow suñu borom, gannaaw ba ma la waxee nga julli julli goo xam ne bu mu am limite mukk ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, moo koy gën ci banoo mahat trop mooy Muhammad, Yàlla na ma mayee ci darajaam mat sax dàkk ci yoonu siraatul mustaqim, waaye Yàlla nag ma saxalal li nga xam ne mooy sama ngëneel. Sal Yàlla na nga julli xalaa man ci kaw yonent bi nga xam ne judduhoo bokk na ca maam ya xadd naanu xaddu naan wasilati mooy sama wasila ilayka jëm ci yow, yaa ma naan yow Yàlla mi xéewalaa kon ñëpp. Mun yow suñu borom, maa ngi la ñaan nga julli ci kaw yonent bi nga xam ne bokk na ci maam yi xadd naan, mooy ki mujj ci maam yi nag, la ko dalee ci Abdu Mutalib ba xadd naan fu ne boo ko compté mooy 20 maam. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii la ko taglante, nii la ko waxee, tabaarakallah, nii la ko Sëñ Tuubaa bindee. Mu ne jullil ci kaw yonent bi nga xam ne bokk na ci maam yi xadd naan, mooy sama wasila moom yonent boobu jëm ci yow, yow Yàlla mi xéewalaa kon bépp mi def ci àdduna. Sayidina kooku mooy sunu sang bi, kooku ma wax nga julli ci moom, Muhammadin trop mooy Muhammad wasali bi na nga dooli wóolu ci moom, bi Ali ànd koog ñooñom ñu wasan bi ak saabaam yëpp, wa karimita Yàlla na ko doole teral, waxab ta Yàlla na nga may lii ñeel ma bi jaahi ci darajaam ci istiqaama ak jub, wa xismatan ak mucc, wa bisra ak mbég fil xiyaama ci biir taxawaay bis pénc ba. Mu ne Yàlla gannaaw boo jullee ci kooku nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad, na nga sëlmal ci moom ak waa këram ñi ak saabaam yi, te Yàlla na nga koy doolee teral jamono ju ne. Yàlla nag ma may ci darajaam ju tedd ja ma jaar tegee ko coonu siraatal mustaqim coow, waaye ak mucc ak mbég ci taxawaay bis pénc ba. Bis pénc daal tartar ba bu ma ko yëg mukk, métti Yàlla muy tartar bu ma ko yëg mukk, tabaarkalla, bu ma dégg itam safarama, bu ma dégg lépp luy coono ca bis pénc ba naa ci mucc, na ma ko may. Kon Yàlla am na ko, ñun Yàlla na ko may ci barke alquran. Yaa rab naa yow sunu borom, maa ngi lay ñaan bi jaayi ci darja yonent bi. Yaa rab naa yow sunu borom, maa ngi lay ñaan ba tey ci darja yonent bi. Yaa rab naa yow sunu borom, yaa rab naa yow sunu borom, yaa rab naa yow sunu borom, lépp maa ngi lay ko ñaan ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xab na nga may lii ñal ma kaw ni sama nekk bi ci darja yonent bi faaniyan di a jeex jeex tàkk fii ka ci yow, waaye xam daan biir ma doon jaam bu lay jaamu xadiman, waaye doom jaam boo xam ne day sax dàkk di liggéeyal yonent bi sarmadan faw ko sax bi ba mel ni ki ay saxaabaam. Mu ne Yàlla maa ngi ñaan nga may ma ci darja yonent bi ma doon ku jeex tàkk ci yow, du ma jaamu keneen ku dul yow, yow rek lay jaamu, du ma gestu ku dul yow, du ma jublu ku dul yow, du ma ñaan ku dul yow, du ma toroxlu ku dul yow. Waaye nag ma doon alhabdul qadim, takkaayoo alhabdu di la jaamu, waaye takkaayoo alqadimiya di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba faw, comme ni ko saxaaba yi doon ko liggéeyee bañ laq ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wajaxal Yàlla na nga def xayaati sama dund yëpp la ko jëm ci yow bil Muxtaar ci daraja ku ñu tànn ka fii haasihi daari ci gi kër wa tilka daari ak góogale kër. Yàlla maa ngi la ñaan nga def sama dund lépp mu jëm ci yow rek ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo xam kër ak àdduna gi la wala kër ëllëg yawmal xiyaam. Fasali Yàlla na nga julli yaa rabbi yow sama borom salaatan julli goo xam ne taqabalu da nga nangoo bi haa ci julli goog salaati sama julli gi bi salaami ànd ko salmal goo xam ne yëkkumulu day mat sëkk Maxa wasilati na nga sotti ci kaw yonent bi xam ne mooy sama wasila. Waaye nag bi kulil ali ànd koog mboolem waa këram ña sama bi ak saabaam yëpp. Waxta jëb te Yàlla na nga nangul lii ñeel ma soo ali sama ñaan gi. Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli yow sama borom, julli goo xam ne da nga nangoo ci julli goog tabaarika la sama julli gi, waaye nag na ànd koog sëlmal goo xam ne day mat sëkk. Yàlla yow mi sama borom maa ngi lay ñaan nga julli julli goo xam ne da nga nangoo ci julli goog sama julli gi, gu ànd koog sëlmal goo xam ne gu mat sëkk lay nekk, nga sotti ko ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sama wasila. Waaye salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp ak saxaabaam yëpp, te Yàlla nag ma nangul sama ñaan gi. Waccaxal ne Yàlla nag ma def daare ni ñaari kër yëpp, te mooy aduna ak alaxira, saa najaate may borom mucc, wasaa saxaadatin te may borom ak texe, wasaa xibaati te may borom ak may. Yàlla maa ngi ñaan nga def ma aduna ak alaxira mu mucc aduna ak alaxira, texe aduna ak alaxira, ami ay may yu dijji aduna ak alaxira. Wax fir Yàlla na nga jéggal li waaliday ñeel sama ñaari way jur, wal tarxam xuma te Yàlla nga leen yërëm ñoom ñaar, wàcc xima Yàlla nga ma leen payal xan ni jëlee ci man manuma leen di pay jasa an pay goo xam ne xasuma gu màgg lay nekk. Yàlla boo ma jéggalee, jéggalal sama ñaari way jur, Yàlla na nga leen yërëm, waaye yow Yàlla nag ma leen payal, manuma leen di pay de sama ñaari way jur fu ma jaar ak ñoom lañ ma defal manuma leen di pay de, Yàlla nga ma leen payal mu mel ni maa leen pay, waaye pay gu màgg laa bëgg nga defal leen, pay gu màgg gu rëy rëy. Wax fir Yàlla na nga jéggal li ko li muslimin ñeel bépp jullit bu góor wa muslima ak jullit bu jigéen. Wax fo Yàlla na nga baxal xanil jami xam mboolem jullit ñëpp ku la maslimi lépp loo xam ne xeeti tooñaange la. Yàlla maa ngi la ñaan jéggalal jullit bu góor bi ak bu jigéen bépp bàkkaar buñ la mos a def, moo xam ñi tay ko wala dëgër bopp wala fàtte lépp, Yàlla baaxal leen ko, bépp tooñaange daal bu leen ko toppee. Wasir Yàlla na nga julli salaataka sa julli ma asalaami gàndu ko sëlmal ala nabi ci yonente bi nga xam mooy ku ñu soloo ko al mujtabaakate kuñ tànn al imaam yi kay njiit. Yàlla maa ngi la ñaan nga dolli sa julli gàndu ko sëlmal ci yonente bi nga xam ne mooy ku ñu soloo ko di ko ñu tànn ko di njiit. Waaye wa ali salaat ko ni ñëw ba ci waa këram ñëpp wa sax bi ak saabaam yëpp, wal taqbala Yàlla na nga nangul bi ci darja yonent bi jami xasanaati mboolem samay rafet rafet mus jëla ak yu man di doon. Yàlla maa ngi la ñaan gannaaw bu julli gi ñëwee ci waa këram ak saabaam yëpp, maa ngi la ñaan ci darja yonent bi nag ma ci nangulee mboolem yu baax yi may def di rafetal yëpp, nag ma ko nangul ak buum ci mën a doon rek, rafetal yi may def yëpp daal mus jëla ak buum ci man di doon rek nangul ma ko. Allahuma yow suñu borom, woyi foofu la yem. Mu ne allahuma yow suñu borom ijxal da nga def ku la xarfin wépp xaraf min hasanas mi mu bàyyi ko ci xarafi gi xasida, nanga ko def ko axmaali ahibi ibadika mu mel ni ki jëfi gën kaa sopp say jaam ileeka jëm ci yow xendeka fa yow abadan faw. Amin Yàlla nga nangu ñaan. Wàcc xal ni Yàlla nag ma def minal muttaqin ma bokk ci way ragal ñi Yàlla. Wansurta Yàlla na nga wisaare alay sama kaw barakaatil muttaqina xalay naa moo doon cosaan li sun kaw. Mu ne barakaatil muttaqina barke barke booy ragal ñi Yàlla ñëpp. Amin Yàlla nga nangu ñaan yaa rabal alamin yow Yàlla mi borom bi ndefi. Gis nga xasida gi kon, gis nga nim ñaanee ni mu amee solo. Yàlla maa ngi la ñaan na nga def wépp xaraf. Xaraf mooy benn leetar, waxut baat de, waxut benn bayit, waxut xab, waxut Misra, déedéet. Dana wépp xaraf ci xarafu woy wii na mel ni jëfi gaa ñi nga gën a sopp seen jaamu ci yow, ñi nga xam ne dañoo jaamu Yàlla ba Yàlla nde yéegal seen jaamu ko nangu ko fa moom. Maanaam xaraf benn xarafu xasida gi rek na tolloog ñooñu. Nga xam ne tey buñ doon xool benn wëllu Yàlla lim jaamu Yàlla yépp ba Yàlla yëkkati ko nangu ko, xool wiri fi jaamu gi, nga xam ne genn ndistal nekkut ci, benn yàqu-yàqu nekkut ci, benn xasida, benn xarafi xasida gi képp moo tolloog moom. Loolu yéeme na, loolu doy na waar. Moo tax na nga def yépp xaraf ci xarafu wii woy mu mel ni ki jëfi gën kaa sopp say jaam ñi yi nga xam ne dañoo jëm ci yow te mu nekk fa yow, nga xam ne jëf yi nga xam ne da nga koo nangu mu dajee fa yow, benn xaraf rek na tolloog ñoom, benn xarafu xasida gi na tolloog jëf yooyu fa yow ba faw nag. Te Yàlla na nga nangu ñaan, te nii la ko Yàlla defee. Mu ne Yàlla nag ma def nag ma bokk ci way ragal ñi Yàlla, waaye Yàlla na nga wisaare sama kaw barkeeb ñi ragal Yàlla yépp. Daal na ko Yàlla na nga nangu ñaan yow Yàlla muy borom mbindeef yi. Daal na ko subhaana rabbi, tudd na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom muy borom tedd nga. Maa yasifuuna walis lépp loo xam dañu ko melal ci ay doom ak ay caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin, Yàlla nekk ci mboolem ñuy yónni ña. Walhamdu melaw sax dàkk te rafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom mi nga xam ne mooy borom bindeef yi. Mbokk yi, seen xasida gi nga xam ne moom lañ door àndal, dafa naa ne booy xool xasida yu ñu firi yépp moom lañ ci gën a dawal, waaye nii lañ koy gën a mën a déggee, nii lañ koy gën a mën a jàngee. Fa tabarakallahu moo tax ñu firee ko nii. Comme daanaka baat bu jafe nekkul ci moom, mën nañ koo dawal rek incha allah. Su ko defee ñëpp mën a xam baat bi. Su ko defee leneen la ci def moom mooy lu yonente bi waxoon, man yuridullahu bi xayran yufiqu fii diini. Yàlla bu namee ci nit aw yiw da koy déggloo diina. Kon leen li nag mu ngi aju ci dégg-dégg, waaye su ko defee kon baat yi jaaral nañ leen ci mu gën a leer. Kon xasida gi sëñ baa ngi ko tokkoon ci baxu rajas bismin ilahi la si laa yanfudu fa tabarakallahu mustafilun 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 juróom-ñaareel baxru ba. Waaye xasida gi man ngeen am na xasida yoo xam ne ñi ngi indi 360 bayit, am yoo xam ne danañ ñëw ba 363.
Ndax xasida gi ma tiim am na ñetti bayit yoo xam ne da ko tëboon tëggee indi na ko mu toll ci 363 bayit bi moom 360 rek la ci ay abiyat. Xasida gi kon jëmoon ci wàllu sukuru, wàllu salaatu, wàllu duhaa, wàllu tawhid, wàllu tuub, wàllu sant, wàllu ñaan, lépp xasida gi daal gépp fànn goo xam ne nit bëgg na ko diggante bi ak borom subhanahu wa taala, su taxu ko xasida gi incha allah dana ko am ci lu gaaw a gaaw. Kon su ko defee nag ñeen indi na fa turu yonente bi salaay salaam yu bari bari, waaye xasida gi waxoon naa leen fukki tur la ak juróom, mu tolloog buntu aljana yi yey juróom-ñett ak buntu safara yi yey juróom-ñaar. Kon boo jàngee xasida gi tëjal nañ la buntu safara yi, waaye tëjal la buntu aljana yi. Te mooy alkitaabu suali aqwali ahwali fiali masaiya duaiya fihaali tawaali fi afaali ahwali suali nasmu hadayqul fadailu baabu rida. Loolu yëpp kon ci buntu ci turu xasida gi la. Waaye turu yonente bi salaay salaam gis nga ne indi nañ ci yu bari bari. Waaw, alwasila si taqdimil muqaddam si liwaay raisul kurma alkarimi almujtaba al imam al arhami Muhammad babi najat annabil Mustafa alwasuru almuhasab ala karimi si takrimi ala qam rasulullahi dayqibil xulaat almuntaqa hibil hudaat aljamil hibaat xayril anam ajlil kurama aqdami almukbar almuhtaram ajli kulli xalqin ala akrami jumlatal kirami alhabib alqalil alhumam alhakami al amin alhadi alhakimu alhalim attihami almukarami si takrimi al ahlami almusayinu sil qadri almustaxni alasimi soxna almuniru si tuqa almuxtaaru Ahmadu yasin xayrul wara al ansam al asim ajli kulli xalqin ajli kulli si tanhumi ajli man hada ajli man ilayka staslama ajli mursalin al ansami sil ikrami ajli alxaalimi. Gis nga xasida gi dafa fees dell ak tagg yonent bi salaay salaam. Mbokk yi, kon lii moo doon seen xasida gi di Hadaa'iqul Fadaa'ilu. Yàlla na nu ko Yàlla nangul. Su ko defee li ci nekk ci ay njëriñ moom ak liñ ci mën a jàngatee loolu kenn mënu ko wax. Nga xam ne suñ ñëwoon di ko nettali rek ay jotaay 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 incha allahu mën nañu fee fekk fa tabaarak la te jot gi du ko maye. Su ko defee leneen lépp, képp koo xam ne am nga looy laajte rek ci wàllu xasida yi, yenn siru yi wala ñaata lañ leen di jàng ak yu mel noonu, yooyu moom du da ngay wax di dem rek. Képp koo xam ne tabaarakallah incha allahu yu mel noonu dana la yitteloo, bu soobee Yàlla incha allah boo faral di jokkoo ak ñun rek, bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala dana jàppale. Ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu defal nu dégg ak topp ak i tawfiq ak taysiir. Subhanaka la xilma lana ila ma allamtana innaka antal alimul hakim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Yàlla na nu Yàlla nangul xasida gi, nangul nu xasida yi ko jiitu ak yi ñëw yëpp, bi hurmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, bi barakati cheikhul qadim qaadallahu maxtaara.